تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. فجاء يا رزاق يا مليك افتح وهب لي وارزقني بكل.
Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi jiital ci nuyoo boobu sëriñ bi, sëñ Mamour Mbacke Mourtada, di ci teg kilifa yi nga xamante ne ni ànd nañu ak ñun jotaay bi, di yëkkati kàddu yi sant ak ngërëm jëmale ko ci képp koo xamante ne ni teew na fi. Ñu fas yéene fee lim rek dawaayir yi nga xamante ni ñoo jógee ci gox yi fasantikoo ngir teew si bis bi. Am ñu bari sax xat-xat yi ak korite bi ñu jóge tax na daayira yu bari ñëw ñu, mais ñu lim ci ñi nga xamante ne rek jot nañ fee teew. Ku mel ni daayiratu Ansaaru Diinul Islami bu Kébémer teew na, Al Azhar Ndam teew nañ, daayiratu Ansaaru Diin bu Ndengler teew na, waa Thiès Markaz teew na, Jiwal Fadiouth teew na, daayira Ansaaru Diin Kër Mbir Ndaw teew na, Mbalin Mafal teew nañu, Sagata Gat teew nañ, daayira Ansaaru Diin bu Foras teew na, Jannatu Naim teew na, daayira Ansaaru Diin bu campement Ngexoox ñoom tamit teew nañu, ànd ak bu Bambey ak daayira Ansaaru Diin bu Serigne Mbacke Bousso ak bu Loro Fall ak bu Njuufeen ak Réfane ak Ngaay Mexe ak daayira Ansaaru Diin bu Saam. Teg ci daayira Ansaaru Diin bu Mbaliñ ak Kanel Njobb ak Daarul Manaan ak Colom Fall. Daayira Ansaaru Diin bu Saam Yabal teew nañ fi, Touba Toul teew nañ fi ak Ngas ak Cawan Maar ak Touba Nayobe. Daayira Ansaaru Diin bu Xàncax teew nañu ak Bellaxoo ak Mbengeen ak Fatick ak daayira Ansaaru Diin bu Ndaween. Touba Nguy Ndok tamit ñëw nañu ak daayira Ansaaru Diin bu Cey Cey Jaañ ak Kaba ak Daaru Tanzil, daayira Ansaaru Diin bu Pire ak bu Kër Mañang Omar ak daayira Ansaaru Diin bu Mayaay 1. Daayira Ansaaru Diin Touba Maxrusa ñëw nañu, Fisal Mbadaan ñëw nañu, Touba Ndalla ñëw nañu, Guy Mbët ñëw nañu, daayira Ansaaru Diin bu Louga tamit ñëw nañu. Sëriñ bi ba tey ci daayira yi ñëw, Makka Bara Gueye teew nañu, Saareen Wolof teew nañu, Ngën Saar ak Nderet ak Ngéeñeen ak Dakar Géejawaay ak Mahadul Abrar ak Ngunjaan ak daayira Ansaaru Diin bu Gandigal teew na fi. Ba tey daayira Ansaaru Diin bu Tayba Mbay ak bu Thiès ak Noto Guy Jama ak tamit daayira Ansaar bu Diin bu Xàncax Fall, Njiñaax Fall. Daayira Ansaaru Diin bu Mbuur ñëw nañ ak daayira Ansaaru Diin bu Malika. Loolu mooy daayira yi nga xamante ni jóge nañ ci gox yu fasantikoo ci Sénégal teewe bis bi. Ñuy sant it ñi nga xamante ni ñoom lañ àndaloon ci liggéey bi ba mu toll fii, commission yépp rek dañuy bañ a guddal, wante kenn ku ci nekk rek taxawaay bi ñu ci taxaw ba bis bu mel nii ànd ko ak UCAB TV, UCAB FM ak ñëpp rek, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا. فجاء يا رزاق يا مليك افتح وهب لي وارزقني بكل.